Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeel na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi. Ñu daal di dikkaat ak yéen si jàngat yi ñuy faral di def, dégtal leen ay révélation yu ama amam solo jëm si kii di Amadou Ba, Bassirou Diomaye Faye. Ndax sondage bi li mu wone nii kat mooy kii di Bassirou Diomaye Faye moom, bu élection yi doon tey tey tey, dina duma yu metti, dina duma duma yu metti kii di Amadou Ba. Nekk ay jàngat yoo xam ne daal dinañ ko siy def, te kii di Bassirou Diomaye Faye jamono bi mu ngi si kaso bi. Am ñu def nag ay analyse kane kii di Bassirou Diomaye Faye mu nekk si kaso bi mooy gën a metti que mu génn quoi. Waaw, bu génnoon daal si la leen gën a arrangé sax, ñu daal di koy tëj ba pare di doxal seeni campagne. Bu boobaa dina leen duma duma yu méttee méttee métti yoo xam ne daal dafay gën a métti, ndax dafay fekk mu nekk si biir kaso bi. Kon daal li gën mooy ñu may ko liberté provisoire, su ko defee sax duma yi gën a kii daal, gën a yomb. Lu ne mel daal lépp dina si dikk ak ay jàngat yu ama amam solo, comme niñ koy faral di defee. Révélation yu ama amam solo dina leen ko dégtal. Bu leen fàtte abonné te like vidéo yi, loolu dina si am solo. Jaa ngeen jëf.
Mame Boye Diao wax na ko keroog, gis nga Bassirou, buñ ko bàyyee ci biir, candidat yi war a campagne yi yëpp jóg campagne, dinañ gis luñ mos a gis. Boo xolaa xoojee ne dama saa comme lañ nar a gis, dinañ gis luñ mos a gis. Bu yeboo nag jox ko liberté provisoire. Xam nga fii laa taxawoon ne libéré Bassirou Diomaye parce que dafa bind. Ñu ne laa xaw ma nag yan lañ koy kii, te fi mu toll nii moom béy wéy na mbuus, dina compétir par force, bañ bëre nangu bëre.
Xam ne yëngatu na, waaye Macky moom élection locale yi ñu génn yëngatuwul. Waa Bennoo ñoo doon yëngatu bëgg a gagné te gagné wuñu. Macky yëngatuwul. Beneen bi ci des, élection législative yi Macky yëngatuwul, waa Bennoo ñoo doon yëngatu ànd ak seen directeur de campagne te gagné wuñu dara. Léegi lii nga wax ni yëpp, nga ni Macky dafa am ay nitam fu nekk, première dame am ay nitam fu nekk, loolu dëgg la. Waaye élection yi ñu génn, lan moo tax Alioune Sall ñàkk Géejawaay? Élection yi ñu génn, lan moo tax Moussa Sy bokkoon Bennoo ñàkk Parcelle? Élection yi ñu génn, lan moo tax Diouf Sarr nekkoon maire Yoff ñàkk Yoff, doon laaj maire bu Dakar gañewu ko? Élection yi ñu génn, lan moo tax Kër Massar, waa jooju damay fàtte nu mu tuddati, waaye itam nekkoon maire Kër Massar, tam nekkoon APR, te mu ñàkk Kër Massar? Élection yi ñu génn, lan moo tax Yëmbal Amadou Hott doon ko xëccoo ak Bara Gaye, Bara Gaye gañe ko? Yeneen Yëmbal yëpp ngeen perte ko, Yëmbal Nord ak Sud yëpp. Élection yii ñu génn, damay continuer de, bu la neexee mën naa la duggal fu bari fu nga xamante ne nii lii nga wax ni bu doon gëm nga ko, kon da ngeen a war a gañe ci gox yooyu yëpp. Voilà, fu bari fu nga xamante ne nii da ngeen ko perte. Voilà, fu bari fu nga xamante ne nii da ngeen ko perte, da ngeen ko ñàkk, te yéen a ko yore woon. Élection yi ñu génn Thiès, boo fa demee, Talla Sylla mi ko yore woon ci yéen la bokkoon, waa Bennoo, te daf koo ñàkk ci élection yi ñu génn. D'accord, ngeen ñàkk commune Thiès yépp nag, nord, sud, est, lépp ngeen ñàkk, lépp ngeen ñàkk. Kon li ngay wax ni moom, xanaa élection yi nekk fu woon? Élection yi ñu génn, li ngay wax nii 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 nii, xanaa nekk fu woon ci élection yi? Lan moo tax Kaolack Serigne Mboup jël ko seeni loxo? Xanaa li ngay wax ni yow, élection yi passé nii muy local yi ak législative, xanaa nekk fu woon li ngay wax nii? Toogal foofu rek di wax. Léegi bàyyi ma bàyyi la ba pare nag. Bëri ay jeunesse bi ñu ci bëri, ñoom seen carte d'identité jotuñ ci de. Ñu bëri xale yoo xam seen carte d'identité jotuñ ci, dañoo ñëw ñun leen munoo leen a voté. Ay xale yooyu tey ak ñi màggat am 18 ans, bu ñëpp jotee seen carte d'identité yi, loolu musiba la de. May sa vidéo boobu ma wàccee, yow yaa tax ma wàccee ko. Damay laaj rek, question laa lay posé. Yow may ànd ak Amadou Ba, mbooloo moomu ànd ak Siteu, muy open press Siteu. Bu la neexee nag ñu dem ci mbëru lamb yi bëri yëpp, jeunesse bi leen topp, képp ku ci def open press sa koñ, muy ñi dëkk Caaroy Géej ak waa Pikine ak waa Parcelles ak Diamaguène ak fépp, ba ci ay Grand Yoff ak Fass ak yëpp, jeunesse bi ñëw wala nawetaan yi bu ñu fa duggee, jeunesse ba fa nekk, ñu dem ci lamb ji, jeunesse ba fa nekk. Boo demee géej géej, xale yi bu tàngee, jeunesse boobu, est-ce que ñime ngeen ñu teg fa urne pour voter entre Diomaye ak Amadou Ba, ñu voter élection? Màggalu Touba bu ñëwee, est-ce que yéen ñime ngeen, am ngeen fitu ñi màggal ci ñëpp ñu taxaw ne leen sondage rek laa def?
Ne leen nañ def ay élection, wala kenn ku nekk ñëwal nga signé, fii mooy case Diomaye, fii mooy case Amadou Ba. Est-ce que am ngeen fitu def élection yu mel noonu? Pour wax la rek, pour wax la sondage bu amoon tey, wax yow waxuma la sax Diomaye dafa sori, voilà, diggante Amadou Ba ak président Idriss Seck rek ci, parce que élection yi leer laa lay wax, voilà, parce que man élection yi fi mu nekk nii, parce que li ma commencé dégg ci fichier bi, déplacé yi am vraiment lu grave. Ah, li ma dégg mais dafa grave ci déplacé yi. Ah, yow élection yu nga xamante ne kenn ci candidat yi, mais élection yi waruloon am, élection yu nga xamante ne Mary Teuw Niane dañ ko génnee ci liste électorale, te loolu dañu wax ni justice moo la koy génne, da ngay def délit. Du Sonko loolu lañ doon wax naan dafa def délit, xaw ma crime bu tax mu mën a génn ci liste yi. Waaye koo xam ni ma musul changer adresse, muy Mary Teuw, musul def délit, musul deful crime, nekkul ci liste yi, loolu ñuy dem ay élection, ñu ne ñu bëri nekkuñ ci biir. Non, yéen ngeen di nax seen bopp. Xaar la sama sëriñ, maa ngi lay ziar. Damaa yem ci sa audio bi, dafa mel ne may sa nga tudd. Ah, sa wax ji nga wax de, su ma sañoon noonu lay demee. Man de wax dëgg Yàlla, candidat bi woote ci jàmm, def jàmm Sénégal moo ma gënal foofu. Waaye wax ji nga wax nga ni sénégalais yi dafa bëri lu fi jaar, moo tax fi mu nekk ni candidat jàmm la ñuy war, candidat buy woote jàmm wax loolu. Loolu dama bëggoon nga wan ma ko, yan sénégalais ñoo ko wax, fan lañ ko waxee ak lan moo wane ni sénégalais yi loolu la ñuy wax. Ci sondage la, bu dee sondage la nga ne ma sondage la ma xam, wala boog su dee ay élection yu fi weesu. En tout cas réew mi biñ ko taalee ba pare lakk ko, xeex yu bari am fi, dañoo dem ci ñaari élection, muy local ak législative. Sénégalais yi nga xam ne ñoo doon dund loolu, taal beeg lakk bi, ñoom ñoo jël votel ñi doon taal doon lakk. Ñu nangu ay député yu bari ci nguur gi, nangu ay maire yu bari ci yéen, ba ci ay ñoom Ahmed Aïdara ak ñoom ñëpp nekk maire. Maanaam liy Dakar presque région Dakar bi presque lépp lañ nangu ci yéen, ay Kër Massar ak te loolu nag damaa jàpp ne li koy indi mooy ñi doon ànd ak président ñoo ko indil président, ñoo ko yóbbee. Lii Kër Massar bi yëpp wàcc noonu, wàcc ba Yëmbal ak Géejawaay ak biir Dakar lépp ngeen ñàkk presque, ah, ak feneen ak feneen ngeen ñàkk ko. Kon lan moo wane ni sénégalais yi kii woote jàmm ak ki wax jàmm ak ki doon ay kenn du ko voté, luy wane ni loolu li ngay wax ni lan moo koy wane, lan mooy wane ni loolu la sénégalais yi wax? Boo ma ko waxoon daal ma xam ko, parce que élection ci la ñuy mën a xam lan la sénégalais yi bëgg. Waaye bi ñu lakkee dëkk bi ba taal ko ba pare, ñi ko fi lakk taal ko, ñooñu coalition woowu ñoom la sénégalais yi votel, jox leen ay maires yu bari, jox leen ay députés yu bari, ba fi mu nekk nii Benno Bokk Yaakaar amul majorité absolue biir assemblée. Kon sa wax ji lan moo koy prouver? Doo ma wan lan moo koy justifier. Yéen da ngeen di toog di coqataan seen bopp, di nax seen bopp, di diw bër seen bopp. Waaye xaar leen ba naaj bi tàng. Waaw, mais sama jigéen soxna mi Collé, soxna si ndànk rek, soxna si, ah, soxna si, li nekk di xew nii neexul dëgg de, waaye muy dëgg de. Mais yow sa audio bi dégluwaat ko quoi, sa analyse bi nga def, yaa ngi jël exemple ci élection présidentielle 2019. Xam nga déjà yow sa wax ji li nga wax fii rek ak li xew ci parrainage yi rek ak lii ñuy wax ci Jomaay, ñu ne ay sondage la. Déjà su fekkee gëm nga ni 2019 président Idriss Seck moo jëloon maanaam deuxième position, am 20 %. Alors pour wax la rek, parce que man même parrainage li ñu def président Idriss Seck ànduma ci. Man gaw ma ni président Idriss Seck war na mun dem deuxième tour. Mais yéen ñëpp da ngeen jàpp ni na conseil constitutionnel defee dox na, jaar na yoon, amul problème. Mais président Idriss Seck élection 2019 mu jël deuxième, am presque plus de 20 et quelques pour cent. Ñu ñëw ci parrainage yi, ñu ne la Anta Babacar Ngom jàll na d'office, moom mi musul bokk ci ay élection ci Sénégal. Président Idrissa Seck nga xam ni ni mu fi yàggee, donc nekkoon deuxième ci élection présidentielle, am député, àndoon ak APR, ànd ak Benno Bokk Yaakaar, ñu ne ko yow jàlloo d'office, da ngay dem wutiwaat ay parrainage. Yow loolu boo ko mënee comprendre ba mën ko gëm, war nga xam ne élection présidentielle ak élection yii fi jaaroon, yi ñu jëm ni ak yi fi jaaroon bokkuñu de, bokkuñu. Yéen daal, yéen ñi bu ngeen mënee gëm ne Anta Babacar Ngom mën naa jàll d'office ci kanamu président Idriss Seck, bu ngeen gëmee ni Anta Babacar Ngom mën naa jàll ci kanamu Bougane Gueye, jàll ci ñoo ñëpp, war ngeen mën a gëm ne kay bu ñu demee élection Bassirou Diomaye musul gagné fenn. Waaye tamit war ngeen a mën a gëm ni Amadou Ba mi nga xam musul gagné parcelle tamit, moom it Bassirou Diomaye mun na koo gagner d'office, wax dëgg Yàlla, parce que loolu la sondage yi wax. Man du samay wax, waxu sondage la. Yow da ngaa def say analyse, waaye analyse yi da nga koo juutal. Boo bëggee jël exemple ci président Idriss Seck rek, kon war nga xam ni kon parrainage yi ñu génn du yoon ñu naan président Idriss Seck amul ay matalu parrainage ak ñu bari di jàllale ñoo xamante ne ñooñu kenn xamu leen ci politique, tojuñu fenn. Donc nag wax ji jarul muy bari. Voilà, xaaral ba ñu yegg ci di ngeen xam.